Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi, ci ay góor ak i jigéen, di tàmbalee nuyoo bi ci kilifa njaboot gi, Sëriñ Cheikh Ndiaye Rachid, mu yóbbaale njaboot gi yépp. Di sos suñu kàddu rek ci kàddu yi Sëriñ Abdul Qadir Rachid, docteur, ci projet bi nga xam ne mooy projet Sëriñ Mouhamadou Rachid Ndiaye rahimahullah. Xam naa foofu danaa ko corriger tuuti moom docteur. Bokk na ci li tax ñuy tuddee barab yu baax yi ay nit, ngir buñ leen tuddee ñu man leen di ñaanal, di leen fàttaliku. Moo tax buñ tuddee te aw turam toftal ko ci barab bi, jaadu na ñu teg ci rahmatullahi alayhi, yal na ko Yàlla dolli njëggal. Barab bi nag ni mu sosoo, comme ni mbooleem projet yi di sosoo, te mooy tàmbalee ci ay xalaat. Bis laa toog di waxtaan ak Sëriñ Xaadim, ma ne ko: man de li ma jaaxal mooy lu tax ñu bari bu ñu mokkalee Alquran tàmbali njàngum xam-xam dañuy dem Mauritanie. Lu tax lu mel ni la nekk Mauritanie mënuñu koo amal fii? Jàpp naa ne jaww ja rek la ñuy dàkk, waaye bu dee xam-xam bi jàppuma ne ñàkkee na fi noonu, waaye jaww ja ci boppam lañ soxla, jaww joo xam ne boo fa nekkee sa xel du nekk ci dara lu dul njàng. Ci xalaat bu mel noonu ci la barab bi juddoo. Ba Yàlla dogalee itam xalaat bi ñu dëppoo ci, ci lañ jàpp date boobu nga xam ne moom la docteur Abdou Khadir wax léegi, muy weeru août ci 2023. Loolu xam ngeen ne yàggagut. Ñu daal di woote fii, woo borom xam-xami dëkk bi, woo borom xam-xami réew mi, gaaral leen xalaat bi, ñoom ñépp ñu ànd rafetlu ko. Ñu daal di tàmbali woo ci jullit yi ci woote boo xam ne wax dëgg Yàlla am kawe na suñu njort, ndax dañoo waxoon ne dañoo bëgg 10 000 personnes, 10,000 nit yoo xam ne kenn ku ne dina joxe 20 000 francs, muy 200 millions. Loolu lañ waxoon ne mooy tabax barab bi. 10 000 personnes yoo xam ne ku nekk day joxe 20 000 francs, muy 200 millions, barab bi mën a àgg. Loolu nag jullit ñi wax dëgg Yàlla am def nañ ci seen kemtalaay kàttan, ndax xam ngeen ne barab bi wax nañu leen ne sori na lool, ndax kuule nañu première étape bi, waaye des na itam lu xaw a takku. Moo tax bi ndaje mi jub see ñu ne nañ xool wet gu nekk ña fay liggéey, ñu xaymaal ñu li nga xam ne moom mooy eggale première étape bi ngir ñu mën a tàmbali. Ci lañu xooli plombier bi, mu defal ñu devis boo xam ne mi ngi toll ci 2 065 000 francs, devis plomberie bi. Ñu xool menuisier bi, mu defal ñu devis muy 4 200 000 francs. Ñu xool wàllu maçonnerie bi, li des ci maçonnerie bi muy 13 770 000 francs. Ci la ñu xool carrelage bi, mu nekk 11 230 000 francs. Ba léegi ñu ngi ci première étape bi. Loolu mooy li nga xam ne moo war a defar première étape bi. Ñu xool peinture kat bi, mu def devis muy 4 500 000 francs. Loolu nag bi ñu ko boolee mu jox ñu 45 500 000 francs. Nga xam ne bu ñu ko amee suba suba bu eggee danañ mën a tàmbali. Ndax xam nga ne li gën a jafe am nañ ko, te mooy produit, maanaam koo xam ne jekk na pour mën a toog fas yéene jàngal doomi jullit yi xam-xam, te mooy docteur Abdou Khadir Rachid Ndiaye. Kooku itam danaa fi taxaw tuuti, ndax damay wax ne boo xoolee jàngkati tubaab yi, man ni ñuy privilégié seeni jàngkat, ni ñu leen di joxe gëdd, ba nga xam ne léeg-léeg ku jàngi ba ñëw sax, service bi bu koy proposé da koy proposé oto ak kër ak téléphone ak gardien, boole ko salaire bu dëgër. Te kooku li muy jàngaleeg li muy liggéey mooy naka la ñuy def ba goudron yi mën a am, naka la ñuy def ba environnement bi, naka la ñuy def njàngum àdduna dongo dongo lay jàng. Ku mel ni docteur Abdou Khadir Rachid, nga xam ne am njàngam jàpp ma ne yées na 30 ans, wala bu ko yéesee lu néew lay doon, yoo xam ne lépp mi ngi ko sacrifié ci njàngum diine.
Te loolu it ba mu koy jàng, boppam dongam tax, boppam dong taxut. Daf koo jàng ngir bu paree jàngal ko doomi jullit yi. Yàlla xéewalee ko mu ñëw ne moom pare na pour takk ndiggam do toog ci daara ji ngir jàngal doomi jullit yi. Ku mel noonu waroon nañ ko teg ci condition yi nga xam ne mooy condition yi gën ci condition yi. Lépp lu ëpp lu doomu aadama di am ci àddina ngir xelam mën a dal ba mu mën a liggéey, kii yeeyoo na lu ëpp loolu. Mbokk yi, loolu ab taxawaay la, waaye projet bi ma continuer ci mooy actuellement ñu ngi soxla 45 millions 500 mille francs ngir première étape bi mën a àgg. 45 millions 500 nag, bu ñu ko amee, danañ mën a tàmbali classe yi ci suuf, mën a tàmbali liggéey bi. Lu mu bon bon bon, danañ mën a jël 50 ba 60 personnes yoo xam ne ay xale la ñuy doon yu fi mën di jàngee xam-xam, comme ni ko docteur Abdou Khadir Wassé waxee léegi. Kon bu ñu paree rek, dañuy entamer deuxième étape bi, te mooy yëkkati mbaar mu mag a mag ci kaw ngir majlis bi mën a tàmbali itam, ak itam yeneen néeg yi nga xam ne mooy tegu ci kaw ngir xale yi gën a mën a seenu nekkin gën a mën a ñoŋ. Loolu mooy ñaareelu étape bi. Première étape bi rek ci la ñuy taxaw ngir mën a am 45 millions yi ngir que liggéey bi mën a tàmbali, ndax ginnaaw docteur Abdou Khadir ñibbisi na te pare na pour liggéey, dara waratu ko mën a empêcher ba du liggéey. Liggéey bi dafa war a tàmbali, te loolu ñu ngi koy séntu ci julliti Yàlla yi. Ñu ngi sant bu baax a baax suñu mbokk moom nga xam ne jigéen la, waaye ku jàmbaare la. Bi mu déggee projet bi, moom dafa jël këram joxe ko, ne nañ ko jaay def ko ci projet bi, te jigéen la. Ñun ñëpp war nañ koo amee njukkal, lu mu gàtt gàtt mu di ak ñaan boo xam ne danañ ko jëmee ci moom. Yàlla na ko Yàlla fay aw yiw. Waaye itam ñu ngi wax ne projet bii projet la boo xam ne projet waqfu la. Doonut loo xam ne dañ naan Sëriñ Xaadim moo ko moom ak njabootam. Doonut loo xam ne dañ naan docteur Abdou Khadir moo ko moom ak njabootam. Waqfu la. Waqfu nag, buñ ko waxee, mooy alal joo xam ne dañ koy téye. Buñ ko xasee téye, dootul bouger, kenn dootu ko jaay, kenn dootu ko leble, kenn du ko maye, kenn du ko donn, kenn amut lenn luñ ciy def lu dul njariñal lislaam, muy xabsul asli wa tasbilul manfaati. Ci niñ koy xamlee ci xamle bu gàtt, xabsul asli wa tanfiul manfaati, maanaam téye loo xam ne mooy dañuy téye cosaan li, la muy génne ci njariñ ñu di ko jariñoo. Waqfu nag, boo demee ci réew yi nga xam ne réew yu développé yi la, da ngay fekk koo xam ne day jël aw waqfoom jagleel ko ndox kese, nga xam ne day jël ay alal ju bari ne ndox la koy def. Képp kuy dox ci mbedd mi te bëgg naan, dañuy yëkkati ndox jox la nga naan. Am koo xam ne waqfoom ci li mu koy jëmale, danaan jigéen ñi nga xam ne dañoo am borom kër, seen borom kër génn àddina, ñooñu la ñuy taxawu. Am koo xam ne waqfoom ci li mu koy jëmale mooy màggat yi nga xam ne mënatutoo liggéey wala way laago yi. Waaye waqfu yooyu yëpp yu am njariñ la, ñu baax la. Waaye waqfu bi nga xam ne dañ koy jël jëmale ko ci njàngum xam-xam boobu de, damay yaakaar ne waqfu moom itam bu sakkan a sakkan la, ndax xam-xam dafa yaatu. Ki nga xam ne moom lay Abdou Khadir di formé, jàngal ko, kooka ka muy jàngal, kooka ka muy jàngal, kooka ka muy jàngal, ilaa yawmi yub'asuun, tiyaaba joo xam ne juddoo na ca njàng mooma day ñëw fekk si la ci sa bàmmeel. Loolu mbokk yi, yaakaaruma ne am na lu ko ëpp bénéfice. Loolu yaakaaruma ko. Kon ñu ngi tàllalaat jullit ñi loxo, di leen jox ne numéro yii ñuy bëgg a lim, koo ci xam ne pare na pour dugal ci sa alal, mën na cee dugal alalam, muy 78 660 56 38, 78 660 58 56 38, ci turu Mame Bousso. 78 660 56 38. Képp koo xam ne bëgg nga ci am ay leeral itam, muy da ngaa soxla compte banque bëgg cee versé, mën ngaa woo Serigne Khadim Ndiaye Rachid, wala nga woo numéro 77 528 13 13, dina la ci jox ay leeral, wala nga woo 70 851 43 75. Mbokk yi, kon am na ay fan yu ama am solo yoo xam ne ñu ngi ko dëgmal, muy al asrul awail min dil hijja, bisu njëkk yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla defaluñ ko jëf yu ko gënal ci bisu njëkk yi ci bisi tabaski. Kon yaakaar naa ne képp koo xam ne da ngay wut yiw, war ngaa waajal projet bi ci bisu njëkk yi bala moo jeex. Bu dee yor nga alal joo xam ne bëgg nga ko cee def, balaa bis yi ñu koy génn nga def ci alal. Kuñ koo xam ne mën na engagé wu 45 millions yëpp jël ko mottali ko itam sax moo ñu gënal. Te mbokk yi, loolu am na nag. Dëkk bi am na ñoo xam ne am nañu tuut, dafa des rek ci organisation ak itam fexe ba xam fi ngay def sa alal, ba xam ndax dana lu mu la mën a jariñ ak lu mu la mën a Indilaat bénéfice ëpput nga jël sa alal def ko ci daara ji. Xam naa sëriñ Mamor mel na ni yàkkamti nga micro bi,